Jógee Canaba di ñëw Dakar, ñenn ñi ne apprenti la woon. Bi Guy gi ñëwee doon apprenti, lan moo ko dugal ci làmb ba tax mu bàyyi taxi ba ak apprenti ba saret bi topp mbapat yi ba tax tey ñu koy coow ci làmb?
Non, saret moom mosuma ko daw. Li nga wax yëpp dëgg la, ay saret moom mosuma yee jaar. Des fois nga gis ñu werante sax naan Guy gi fi la nekkoon, benn dawalkat saret la. Non, non, mosuma dawal saret. Nekk naa chauffeur taxi, apprenti car Ndiaga Ndiaye, chauffeur, waaw, yooyu moom def naa ko, mais saret moom waaw. Du caagan nag dama tuutal borom saret, mais dama cee jaarut moo tax. Waaw, moo tax damay leeral rek, dama jaarut ci saret.
Jaaroo ci saret yi, ñu lay jiiñ dawalkat saret. Da nga amoon ay xarit di dawal saret wala saa Kajoor mi nga doon topp moo daan nekk ci saret?
Marché Njaareem laa nekkoon, sumay xarit yëpp ay dawalkat saret lañ. Waaw, ñëpp suma xarit yëpp ba kii nga xam ne suma doomu ndey la muy malal saretam, des fois fu may dem dama ko naan yaa ma yóbbu. Kon defe naa dawal saret suma xarit lañ, mais bokkoon suma métier nag quoi. Waaw, mais daal moom sant naa ci Yàlla bu baax. Suma palmarès kenn xaalu ma te am na fu ma jaar palmarès boo xam ne palmarès bu mucc ayib la. 2008 ak léegi quoi, fin 2008 ak léegi.
Waaw, buñ nee palmarès bu rafet, ah, làmb dëgër. Dafa am ñaari parenthèse yi may ubbi rek ñu dellusiwaat ci làmb. Guy gi, bi nga nekkee taximan, ñu ne am na koo musa yeb ba yóbbu ko këram, li la génnee ci taxi ci la bokk. Mu pare mu ne la bool baa ngi nii, nga bàyyi nga nar faa bàyyi oto bi. Loolu bi nga toogee ñu wax la ko ci sa taxi, arrêté la na la yóbbu ma ba nga yegg, mu ne aw ma fay waaye bool baa ngi nii. Mu jaral la, dégg naa sax ci weeyu bay ñu ne ko ne man ma bëgg a nekk champion. Looloo la génnee ci taxi. Lan nga ci leeral ñi lay seetaan?
Non, non, dafa ma ni bool baa ngi nii rek, ma ne ko luy bool, mu leeral ma rek, ma ne ko demal, may naa la xaalis bi quoi. Waaw, loolu la demee woon. Gars yi nag des fois ñooy yokk ay détails ay yu kenn xamul quoi, mais yëguloon foofu. Gars yi moom ñoo ne moom xam nga guy gi laa lay di wax, xam nga wax moom bu amee kenn ku ne di nga am noo ko interprété quoi. Mais dana ma bool baa ngi nii, ma ne ko luy bool bi, mu leeral ma, ma ne ko demal, may naa la ko ci xol bu sedd guy quoi, détail.
Mais en tant que góor ci taxi, ndax xalaatoon nga loolu bi nga koy dund ak bool bi tey ñi ciy coow, ban façon bool quoi, ci loo xam parce que wax bu yegg nag dafa ci nekk.
Waaw, loolu moom du ma ko leeral. Li nga ma ton nii fa laa yem, li nga ma wax nii ma ton la ko fa laa yem. Bool baa ngi nii, mu leeral man li ma luy bool bi, ma xam ne lii mooy bool, ma ne ko may naa la ko ci xol bu sedd guy. Loolu moom ci laa yem.
Bi nga déggee kàddu yooyu en tant que taxi.
Non, non.
Soo ko gis.
Non, Non, jaaxaluma, jaaxaluma, nit la, parce que fa ma dëkk la, fa ma jóge la, fa ma juddoo la.
réaction.
Am na loo xam ne man xamal naa ko sama bopp, suma dignité la quoi. Man xam naa sama bopp, xam naa may kan tamit. Waaw, moom bu xamul may kan, man xam naa may kan quoi. Waaw, man xam naa may kan.
Ñu ne loolu la génnee ci taxi.
Non, loolu gars yi dañuy wax rek, moo tax ma la inter nit dina am loo xam ni boo amee interview, boo amee kenn ku ne dina ni guy gi lii, guy gi laa, guy gi lee di yaatal, mais demeewul noonu, wax dëgg Yàlla, non, demeewul noonu.
Ñu bari buñ nee bool bi, sama borom sama classe nga xam seen xel dafa gàtt, dañoo defe ni bon bi la wax quoi, yamba la wala lan.
Bon bi man sama xale def naa lu ne nag, kuy koo gis kuy jubadi maa ci gën a jubadi, mais boolu ma ci tux, boolu ma ci yenn détails yi quoi. Yooyu moom bokkul sumay ay détails, mais bool ak bool ça fait deux. Ñoom xàmmee nañ, xam nañ, mais dañu bëgg des fois di yaatal di leeral, te loolu moom ku ci bëgg lu leeral keneen la koy leeral moom, waaye du man quoi.
Waaw, ba tey mu ñëwaat ci sa problème mu 15 mois yi ak un an yi. Loolu lu mu demee woon ba nit ñi tey ku ne di ko bëgg a déglu ci guy gi, biñ ne mat na 15 mois, mat na xaw ma sax nuñ ko 16 mois, nga ne non, non, un an la. 16 mois moo ëpp un an.
Dama juumoon, dama juum te ci biir juum booy seet sax juumoo, parce que combat bi dépassé na si des fois def na ëpp na ay 16 mois quoi. Waaw, dama juum, mais di ëpp na ay 16 mois di wéy bi, maanaam boo déggee ma ne ëpp na ay 16 mois, ëpp na at. Xam nga 16 mois ëpp na at. Léegi nag juum googu ma juum, léegi ma xam nga at defe naa at defe naa léegi boo ëppee si 16 mois waroo waxee ne ëpp na 16 mois. Léegi nag man ma waxee ne ëpp na 16 mois, xam nga affaire yooyu léegi moom léegi xam nga internet yi moom dañuy jël loo xam ni tey jii bu ñu ko suivre ay détails ñu jël ko dugal ko quoi, mais dama juum quoi.
Waaw, maanaam tey gars yi dañuy rêvé ni guy gi de bu toogee rek, même bu juumee sax gars yi dañ naan moo ko tey, soit ci xoromoom la wala lu mu tàmmal sénégalais la wala loo xamante ne heure bu toogee da leen koy may la.
Seydina Mohamed xam na ne man lu ma sentir du ma wax galaay, lu ma sentir lay wax. Dama juumoon, man xam naa ne man dama juum, mais tamit muy juum boo xam ni mën naa cee comprendre sama bopp, parce que tey nit ñi dañ la ciy bëgg. Du juum boo xam ne juum bu négatif la, juum bu positif la ci man, mais man xam naa ne damay juum man.
Ba tey mu ñëwaat ba tey comme ci parenthèse yi ma xam laa ibbi, en tant que guy gi doon taalibe wala mu doon musulman, ñu gis léegi benn phénomène boo xamante ne ni internet bi wala ci WhatsApp bi dafa mel ni ci sama xalaat bu gàtt dañ ci yàq. Te tey boo demee fu mel ni Canaba, ah, Ka fa nekk Yàlla rek ko ñor. Nga dem Touba, ka fa nekkoon Touba diine rek ko ñor. Mais day gis ñu ne réew mi Bamba ko moom, suba ñii naan réew mi Maodo ko moom, ñii naan Canaba ko moom, ñii naan Kaolack ko moom. En tant que guy gi tey jullit jëm ci weeru gàmmu, lan la ciy wax pour nit ñi? Maanaam kàddu yi guy gi war na leen mën a sensibiliser ba nga xamante ne ni wax jooju dañ ko defee neneen.
Waaw, xam nga ñun tey dañu nekk ci réew moo xam tey Yàlla amul fi benn juma, su ma juumul Yàlla amul fi benn juma wala benn jàkk. Parce que damay jël exemple rek sama dëkk, dangay romb benn jàkk ñu ni jàkkay Canaba ngi nii wala jàkkay guy gaa ngi nii, parce que keneen koo jël exemple rek mën na la koo dëkkal feneen neneen quoi. Mais ana Yàlla, jàkka ji Yàlla moo ko moom. Gaa nag ci lañ sukkandiku yu ndaw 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 di ko jël di ko jël di ko jël ba réew mi naan réew mi Sëñ Canaba ko moom wala réew mi leneen ak leneen. Loolu sax ay détails la, mais dafa bëri ñoom duñ du jullit wala tey suuxal lislaam moo leen neex suuxal ko. Suuxal ko mooy tey da ngay gis Tiijaan murit ñëpp nekk benn, nga bëgg dugg ci diggante bi wax ci loo xam ne da lay leer na lii bu tàkkee jëm kaw rek jullit ñee ci am problème seen biir, yow nga arrière. Loolu genre seytaane ñoo koy def. Wala am na ñoo xam ne seen imaan matul, seen gëm-gëm dañuy mbubboo ni ngëm gëm nañ rek, mais seen gëm-gëm soriwul. Wala tamit am ñu nekk seen ginnaaw pour def loolu leen loolu, wala ñu nekk seen ginnaaw tamit pour l'islam mën a am sa mën a sa ngëm. Mais tey fan ndox doon taaba tey boo demee fekk fa tëb tëb, ñi gëm xam liñ doon, xam ñooy kan, xam ci liñ bokk, dara mu leen tax a changé liñ mel wala liñ nekk. Ku gis tijaan bi da nga koy def comme sa bopp, murit bi, ku gis murit bi da nga koy def comme sa bopp. Ñooñ ba tey ñu ngi ci li ñu war a nekk, mais ñi ci bokkul ñooy indee détails yu ndaw ndawaan yi rek, ñi ci bokkul. Wala tey nga nekk ci internet bi, xam nga juddin dafa am solo. Juddin nit boo juddoo fi nga war a juddoo, da ngay jomma toog ci internet bi di saaga nit, di xas nit, di wax nit la war ta wax. Mais gis nga galaay, am na ñoo xam ne ñi ngi ci internet bi tey di wax, boo leen waxee seen fi ñu cosaanoo wala fi ñu juddoo wala ki leen jur ni leen juree, doo leen topp ci dara. Da nga accam kii nii la mën a mel, dana accam kii nii la mel. Mi ngi mel ni tey ki rayoon Ousseynou Karbala, buñ la nee nii la juddoo, kooku da nga naan kii nii la mën a mel. Genre yooyu la nag. Loolu junj la quoi, du lu ñuy wax mu leer parce que juddin wee ñaaw. Voilà, noonu moo tax nit bu juddoo ni mu war a juddoo dina jomma toog ci internet bi di séparer kër diine yi, dina jopp toog ci internet bi di xas nit wala di gaarwaale nit. Wala bëri na ñoo xam ne galaay ñi ngi tëdd, ñi ngi toog ci internet bi di wax ci diw, nga fëgg leen bu guddi nga ne lan boo xëyee dama bëgg nga mel ni comme nit kooku noonu nga doon xas démb, mu yàkkamti suba jot pour mel ni moom. Kon yow mi doon wax loolu ci nit ki, loolu nekkul ci moom, ci yow la nekk. Bëri na ci de, bëri na ñoo xam ni bis boo leen fëggoon ne leen ci guy gi mu ngeen wax démb, dama bëgg boo xëyee ni guy gi mel wala bien yi mu am wala yoon wi mu nekk nga nekk ko, da yàkkamti fajar jot ba mu nekk comme guy gi. Dafa am ñu xam dañoo xaw a lëndëm, hypocrite da cee bëri, mais juddi ni noo war a ni nga mel rek doo neex a yóbbaale quoi. Juddi dafa am solo.
Waaw, boo gisee ma laaj la loolu mooy guy gi tey macha allah ñi ko bëgg bari na, ñi ko sopp bari na, àdduna wërngal képp ko xam. Kon jàpp naa ni guy gi su waxee ci baat boobu en tant que guy gi, ñi mu ci war a ñaan ñu yokkaat seen imaan wala ñu gëstuwaat wala ñu xam ni tey kilifa yooyu diine rek a leen ñor. En tant que guy gi tey ñooñu tey lan la leen di wax baat bi nga xam ku ko ci dégg rek boo toogee yow kese di nga dindi guy gi mbër nga ne baat bii mu wax lu ma war a changer.
Non, loolu leer na, loolu nee naa la am na ñoo xam ni seen imam àggul ci loolu, gëmuñu, xaajuñu sax bay gëm lan nekk la ñuy dund wala leen dundaloo. Doomu aadama bu judd judd bu rafet ñaanoo ko Yàlla dund, kenn du ci jaar, ci la ñuy dee parce que niñ juddoo la, niñ mel la. Wala des fois nga toog dégg ni ku naan damaa bëgg a dimbali sama yaay, damaa bëgg a jàppale sama yaay. Léegi gis koo xam ne sax moo feebar yaayam, toog ci télé naan damaa bëgg a dimbali sama yaay wala damaa bëgg a jàppale sama yaay. Léegi gis koo xam ne danaan yóbbu naa sama yaay Màkka di ko ndamoo, wala te billet bi nga yóbboo sa yaay Màkka dañoo jël billet bi liggéeyoo ko ñu may la ko amin bi quoi, nga mu dem nga koy namoo. Sa yaay ñëw nga jënd benn lal, benn armoire, nga ne non sama yaay jëndal naa ko di néewi chambre à coucher. Wala nga ñëw tey jox sa yaay tey benn 50 millions, benn 100 millions, non mère bi may naa ko benn 100 millions, benn nangam di rëy rëylu.
Te boo jëloon lu tolloon montagne Uxud ni mu toll, nga jël ko ci jamaa ak wala or ba mu fees, nga jox ko sa yaay, mënoo ko fay. Yow nga toog ci télé bi di ko ndamoo, wala nga toog ci internet bi di ko ndamoo. Kon yow moom yow bàyyi mee la tane. Bëri na ci te bëri na ñoo xam ne sax loolu correct nekkul. Am ñoo xam ne du defuñ seen yaay dara, ñoo yóbbu seen yaay feebar bi nekkee. Wala nga gis ko mbër moo xam ne mu ndaw wala ko xam day toog dama bëgg dimbali sama yaay, te kër gi nga nekk sa yaay du wax nga wax. Kër gi nga nekk sa yaay du wax nga wax.
Am na ci mbër yi wala?
Non, waxuma mbër, nit rek laay wax. Sa yaay du wax nga wax, mais hypocrite laa lay wan rek, koo xam dafa foo, dafa lëndëm. Fi nga nekk sa yaay du wax nga wax, sa yaay bu waxee nga den la ko saaga, sa papa waxee nga den la ko saaga, respecté keneen ki, ke keneen ki xam du sa papa, keneen xam du sa yaay. Ndey ak baay moo fi jiitu sëriñ. Sëriñ bi da nga judd rek nga xool ko nga ni kii doy na ma, am naa droit mu nekk sama wasila pour mu yóbbu la ci Yàlla. Soo gisee lu la doy baax, bu gisee lu la doy nekk fa ñu ko seet leneen. Mais nag doo ko da ngay gis léegi ñoom def, da ngay gis koo xam ne bu sëriñ bi wootee mu yotti yotti rey ci boppam, bu saa yaay wootee ngeen ko waaye talu ma la sëñ bee woote. Yow sëñ bi ngay juumloo rek, fenn doo ko dem, fenn doo ko dem. Man sama sëriñ mi ngi may dégg, sëñ As, xam na man ban genre la. Sama yaay mi ngi may dégg, xam na ban genre la. Waré Sarr mi nga xam ne moom laa def sama yaay mi ngi may dégg, xam na ban genre la. Xam na ba xam damaa respecté sama yaay doo ko, damaa bañ a respecté sama yaay respecté ko. Xam na ba xam damaa bañ a respecté sama papa respecté nas. Man noonu laay dundee. Mais nag dundee rek doo sonn quoi.
Dégg nañu.
Man nag jubuma, maa gën a jubari ci mbër yi, maa gën a doyadi, mais li ma xalaat rek laay wax, li nekk su man quoi.
Waaw, dégg nañu loolu mu leer nañña, parce que du guy gi moo wax pour xool Galaay wala pour jiiñ ko Talla Ndiaye wala pour jiiñ.
Ñi may déglu comme ni nga ko waxee léegi rek, man la am na ñoo xam ne gëmuñu sax si ñoom li ñuy wax. Am na ñoo xam da ngay xëy xëy tey ñu naan sama yaay lii, sama yaay laa fekk, wallaahi kër gi nekk seen yaay du wax ñu wax. Barke alxuraanu karim, li nga xam lu fu wóor laa ko teg.
Léegi guy gi gàmmu gee ngi ñëw wàcc jëm Canaba, nan la koy dundee?
Waaw, gàmm gi moom di ñaan Yàlla yóbbuñ ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, parce que tamit guddi yonente bi fépp fépp lañ ko mën a defee. Fii sax mën nga ko fee defee. Mais nag ay ñaan lañ ci gën a soxla, di ñaan Yàlla lépp luñ ci ñaan rek Yàlla nangul ñu ko. Yàlla defal ñu saison boo xam ni saison bu mucc ayib la doon, comme ni ma la ko waxee. Ma teel ci am combat bu mag daan ko incha allah, jël roi bi invité la comme ni.
Li may mujjee ci suñuy waxtaan lii bokk na ci guy gi bi muy jógee Canaba mbuus bu bëla la yoroon, ñu ne dafa luwe si Ndakaaru. Guy gi mu ngi ci këru boppam wala ba tey dafa luwe wala mbuus mu bëla ba lay fàttaliku ba tey?
Kër gi Sekk la sant, carte grise bi Sekk ci sant na sama ko jëndal ak Waré Sarr. Waaw, fi loolu karo boo daj miir boo daj dama la koy may gratuit, wala taalal daj ko dama la ko may gratuit. Kenn du ne njaago bi nee na nga fay wala nga peinture. Déggoo ma de, déggoo ma de.
Mais ñu ne woon mbuus bu bëla la indi woon wala bu weex, mbuus bi ban couleur la woon bi ngay jógee Canaba di ñëw Dakar?
Mbuus yu buur rek am Sénégal, ñëpp ay mer gàddu mbuus yu buur la ñuy gàddu. Waaw.
Bàyyi ko foofu rek.
Waaw.
Kër gi da am këyit nga carte grise.
Carte grise mooy këyit,
Oto mooy am carte
mais carte grise lan la? Du këyit. Këyit bi ñu palisifié. Man sama këyit kër dama ko palisifié.
grise. Ah, da bañ mu tawte.
Man sama këyit kër xaw ma fu mu nekk sax. Xoolal li ma maa ngi wax lu garaaw de, xaw ma fu mu nekk. Man daal dañ ma dugal, jëndal na ma dugal. Barke Mouhamed moo tax fay boobu galaay su ma leen naree def lu leen metti ma Yàlla ma fi Yàlla jëlee famille Waré Sarr boobu noonu.
Ndeysaan.
Ñoo ma suturaal, ñoo ma yaatalal, ñoo ma teral ba ñëpp ba galaay mën a ñëw tey ci kër gi di yaatal kilim bi ko di ko dal, ventilo bi di ko dal, barke Rasul, lamp yi couleur yëpp di tàkk.
Ay déglu ma, bàyyi ko defal. Waaw, ñu bàyyi la nga tàggoog suñ mbokku internet yi lay seetaan ci Grand Théâtre TV.
Waaw, kontaan rek parce que tamit yow damay kontaan ci wax ak yow. Taalal tamit damay kontaan pour mu caméra parce que non jantal gain la vraiment. Bañ xamante yàggul, mais nit la koo xam ne ku honnête la, ku baax.
Mais nga baal ma balaa ngay tàggoo sax xel day fattu quoi. Waaw, Lac de Guiers am na benn temps yi takk na yàggul, mu ngi ci lindemeel wala guy gi Lac de Guiers am na benn, Balla Gaye, Lac de Guiers, maanaam géej waay gépp dañu ne kan ngeen di ñaareel nag?
Man sama bopp laa xam. Bu arbitre noonu pir.
Waxuñu arbitre, ñaareel la ñu wax, ñaareel baal arbitre.
Te ngaa déglu. Bu arbitre ne pir génn sama diggante kër roi bi. Nel waaw ne noonu déglu kër roi bi. Ma xam ne tey may bërëg roi bi. Ñu déy ma ne ma boo ñaareelee jël roi bi, dama ko naan na roi bi dem ñaareelu ma.
Ah, loolu neex na, loolu xanaa leer na.
Léegi Lac de Guiers mi nga ne lindemeel bi jeexagul, foo ko gis ba naan lindemeel bi jeexul.
Non, man kay caméra invisible laa war a am rek. Te xanaa yii li mu dëgëree woon, yii xool comme miir. Maa dem di ko jàppale contact di bës yi mel ni xeer. Ma ne ko fils, takkal takkal mu nooy moom. Waaw, bu jàllee kay moom de dafa sonn. Mais nag muy nit ku baax. Non, ku baax. Man damay xool Lat ba yàgg ma ni kii est-ce que du wàlliwu? Non, Lat ku baax. Soo toogut ak moom doo ko xam. Lat bopp bi sax laa ne xel mi moom bu la gisee def na la comme boppam, yéen na la comme boppam, lim am yéen na la nga am ko. Man du ma waxal nit koo xam ni musuma jël 100 francs Lac de Guiers lekk ko, musul lekk sama 100 francs. Mais cër bi ma jox bi muy takk nee na ma fils, mu ne ma comme que léegi da nga maa sonaloon nag, fu ne nga wër fa ci réseaux sociaux yi di wax dimanche laay Réseaux sociaux yi di wax dimanche laay takk.
Nga wër ko fenn, nga ne nga wër ko fenn.
Ma ne ko ah, leer na. Mu ne dimanche laay takk, laaj ko mais sama xol dafa sedd ci loolu moom ma ko expliqué ak ni ma ko waxee ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy seq maamu doo ko fii. Di ko ñaanal Yàlla mook soxnaam, Yàlla suturaal ñu am njaboot gu barkeel. Sëy bi commencé ci bismillah rahmaan rahim, jeex ci bàmmeel, Yàlla na yeex, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñoom ñaar daal nañ dem ba bu ñëwee bu dundut sàpp leen, kii di àjjuma ci ngoon, kii dee ci guddi gi, ñu suulandoo leen. Mais Yàlla nag ba dund sàpp leen, parce que man xol laa koy ñaanalee.
Mais yow daal da nga ne boo naroon daan roi bi, ñu ne la da ngay ñaareel.
Problème nga bëgg indiwaat, xam nga dama la koo déy léegi, wax la ko ci leer na moom parce que tamit loolu man loolu la.
Da nga am loo ma dee nga ne Balla Gaye da nga koy may ñaareel, yow.
Non ko waxaat. Galaay bu ma indi ay détails de. Lac de Guiers nga ma laaj, wax naa la man jékki-jékki fii dem buri buri naan ma buri di ma kar fi ak ndox mu tàng, wala mu yénnee ay boy yi ma kidnappé fi xaar buri nekkuma ci yooyu di wax de, sama yoon néew ci ay naan ay nangam nangam. Su ma loolu sax sunu am man du ma ko def, ndax yow suma séeri nga, suma xarit nga vraiment.
Maa ko waxoon, bàyyi bàyyi nga tàggoo.
Non, loolu na leer de.
Maa ko waxoon, waxatoo ko, tàggoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, sant ñëpp, di nuyu waa États-Unis, Abdou Medina, Lay Ndiaye, Yamou Ndiaye, Mama Mati Ndoy Cuus, xam nga, Ami Tall Séer, Abdou Dioum, xam nga, nuyu Gambie, nuyu Abdou Diouf, nuyu Gambie bu baax, surtout Gambie suma xarit la, sunu waay la man ak Abdou Diouf, suñu tim bi daal ak boo xam nga, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm mook njaboot gi, tout tànk bi am Yàlla suturaal ko ba mu bokk ci gën ci àdduna, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu waa Géejawaay gi yëpp, di nuyu suma benn xarit dare galaay lii rek ma koy génneel effectivement bu loo xam ni du am taraas. Di nuyu suma benn xarit, munuma ko galaay est-ce que ngay defaat tamit juum kay du ma ko defaat ci réseaux sociaux li ma dal keroog. Xool, sama benn sëriñ daf ma rus sax, daf ma envoyé 15 mois yi. Eh Lamine, dama ko woo de takk ci koom, mu ne ma noo guy, ma ne ko waaye dal ci, mais après meroon naa ci commencement bi quoi, ma ni garaawul, amul problème quoi. Ma tax léegi juum lu may wax day leer. Wala Lamine dare suma xarit la, Dare Sarr, di nuyu ñaari soxnaam yi, ñaari galon yi, ñaari galon la yor, muy Kumba ak Maguette. Di nuyu papaam, di nuyu yaayam, parce que ànd bi muy ànd ak man, su neexuloon papaam duñu ànd, su neexuloon yaayam duñu ànd, day ànd ak man ba benn heure bi jabar yi duñu wax dara. Kon defe naa jabar yi sant naa leen, gërëm naa leen. Di nuyu sama soxna, sama yaay turandoo muy Fañang, muy soxna Nas. Des fois bu combat amee, maag Nas dañuy dem ba 3 heures, 4 heures, du wax Nas wow na wala tooy nga. Di ko nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, parce que tamit nit la koo xam ne vraiment moom daf ma bëggal boppam. Moom bu lay xool sax nga xam daf la bëggal. Famille boobu daal, mention spéciale Mame Mbaye Yaare, bàyyi ma kenn, nday caam. Waaw, di nuyu ñëpp, sant ñëpp, suma waa kër nag bàyyi ma kenn, ñi fi nekk, sama boy yi, ñoom Pape Ndoye, John Sina, 10 000 problème, Babacar suma rek, sama taaliba toon bulo, sama Pël Fuuta bi moom gaanu Balla Gaye la, nii la toll, Pël Fuuta la, dem na ci sëriñ, nii la toll, dem na ci sëriñ pour mu ñaanal ko, dem na sëriñ pour mu yokki ko, lu ne def na ko pour bu la romboon nii léegi mag la nag, mais nii la toll. Ay détails. Di nuyu ñëpp, sant ñëpp, di nuyu sama kilifa gu mag Mangane Dubaay, mi ngi ba waaw, yaa ma gën a xam moom ci lu jëmee réew mi kanam, dimbali doomu aadama rek ci lay dox, di ko ñaanal ba ak famille Mangane bi yëpp. Di nuyu ñëpp ñi xam ne vraiment ñooy bëggee Grand Théâtre TV, di wax ni daal vraiment site la bu ñuy suivre, site la boo xam tamit ñu ko yor vraiment bu ñu laajee dinañ wax.
Parce que am nañ cofeel ci ñoom, am nañ cofeel ci ñun. Kon defe naa ni émission la boo xam ni duñ ci doyal fii ba suba mun nañoo wax, mais nag di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan site bi Yàlla nekk ay télé télé. Jaayëf Galaye.
Mais Talla, balaa ngaa coupé, guy gi moom dootul wax, gërëm na ñëpp te dégguma mu ne yaayu bébé. Ña ci des la, ña ci des la gërëm, dootu ko wax, doy na, doy na.
Yow Talla, Talla ki leen ni kookoy mooy gën a mag bi ki leen ni bu arbitre di sifflé mu la roi non par xool ma la lu garaaw nag. Galaay gaa nañ dañ naan damaa ragal sama soxna, ragalu ma sama soxna de. Gis nga moom du ma wax mu wax, te su ma xoolee, su ma ko xoolee day sëgg, kon koy ko ragalu ma ko. Mais nit ki da nga koy jox lu moom. Man 15 jours laa ko doxaan. 15 jours.
Mbir xanaa da nga koo lijjanti bi ngay ñëw.
Non, man daf ma romb, ma laaj ñu ne ma doomu diw la, numéro bi fay naa ci 75 000.
Dala par chiffre la.
Non, sama benn gain, non man la neex ma jox ko nii rek, mënu ma numéro bi bu ma ko lijjantee da nga ma jox 100 000, ma ne ko 75 000 la fi nekk génne. Sama benn ngéntal copain la, Mansour Ndiaye, mi ngi may dégg, du ma fen. Ma jox ko mu dem lijjanti numéro bi. Bàjjan nag dafa fiir bi mu lijjanti numéro bi, ma woo ko, bàjjan bi ñëw attaqué ko pour ki ko jox numéro bi, mu ne ko Sayer moo bëgg numéro bi, mu ne ko kon jàmm la. Loolu rek muy un preuve pour cër bu ma jox la. Bu doon keneen dina jàppante ak moom. Xale bi métis la, mosoo ko gis, gisoo ko ci ngéntale, métis la. Non, métis dafa mixage la, métis du galaay waa ba suba. Ba suba. Bare naa ci.
Waaw, d'accord, non, xam naa métis la, métis la quoi, mais mixage bi nga wax moom kii quoi.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Galaay nañ bàyyi noonu bala maa juumaat, bàyyi noonu rek. Instant yi kay baal noonu.
Talla, fii la ñuy yem ak gars yi. Ah, guy gi gërëmul madame, ma wax mu rectifier ko, wax doxaan bi 15 jours la ko doxaan et tout. Ah, garaawul, amul benn problème, ci ngéntali la dinañ dajaat man ak yow ndax suñu émission du jeex.
Loolu jeex, yow sama nit nga.